Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen béggee bu baax a baax. Ñenn ci suñu presse bi dañuy promouvoir médiocrité ba pare di saboter nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi falu bees. Dama doon seetaan émission Pape Cheikh Diallo, mu invité benn boy boo xam ne tekkiwul dara, il ne représente absolument rien dans ce pays. Léegi nag moom dafa jàpp ne moom il représente quelque chose quoi. Léegi waa TFM invité ko, mu nekk fa di raconter ay balivernes, du n'importe quoi. Xamadi moo ko dal ak reewaande, loolu rekk ko dal. Jékki-jékki na di attaquer Ousmane Sonko, gars yi nar ko yëkkati ci kaw di ko jox opportunité pour muy wax. Bi mu commencé di attaquer Ousmane Sonko ba mu viral, ci la ko Télé Dof yi recruter, parce que Télé Dof yi mooy télé kaay saaga Ousmane Sonko, kaay xas Ousmane Sonko. Képp ku bëgg liggéey ci télé wala rajo, soo commencé attaquer Ousmane Sonko rek, dañ lay jël def la chroniqueur wala ñu def la animateur. Booy bi nag animateur la woon boo xam ne c'est un animateur boo xam ne il était nul, xamul dara, tous animé bu mu doon def sax xamu ko. Léegi nag nee na day politique quoi. Yow koo xam ne xamoo géopolitique, amoo benn culture générale, tous xamoo ko, sa bopp bi rien nekku ci dara. Suñ la invité débat, ay waxu dof ngay wax, mënoo analyser. Jékki-jékki singali Ousmane Sonko ne moom ngay attaqué, ay nit ngemb la. Léegi nag presse bi nga xam ne ñoom ñooy xeex Ousmane Sonko te yàgg a xeex Ousmane Sonko, loolu lañu leen xamee à l'accoutumée, ñoom ñoo koy jox opportunité pour mu ñëw di gën a chargé, di attaqué, di saaga, te nekkul ci dëgg. Ah, yow koo xam ne dañ doon dawal, amoo permis, ñu jàpp la, noq la ci kaso bi, ngay génn naan da ngay persister di jaay reewaande ak xamadi. Sénégal moo neex rek, moo nekk dëkk boo xamante ni loo def siiw, da ngay tooñ sax, maanaam def loo xam ne yoon da koy tere, ay télé yu mag di la invité, di la jox opportunité di raconter ay conneries. Te gis nga télé boobu am na ay chroniqueurs yi nga xam ne dañuy faral di nekk ci presse en ligne bi, duñu leen mës a invité. Tey jii télé boobu, télé bu mag boobu noonu ak télé dof yi, doo leen gis mukk ñu invité Cheikh Ousmane Touré, doo leen gis mukk ñu invité Bara Ndiaye, doo leen gis mukk ñu invité Saa Wolof, duñu invité Cheikh Omar Talla, duñu invité Pape Moussa Sow, duñu invité Serigne Modou Assou Mbacké. Maanaam képp koo xam ne daal yow da nga nekk di défendre Ousmane Sonko, duñ la invité. Te pourtant ñii c'est des chroniqueurs, ay milliers de personnes di leen seetaan, ñi ma tudd nii léegi. Mais li leen di déranger mooy dëgg yu ñuy wax. Dañoo jàpp ne képp kuy wax dëgg rek yow Ousmane Sonko nga faral. Dañoo bëgg koo xam ne day attaquer Ousmane Sonko, di critiquer Ousmane Sonko, di dal ci kawam. Ñoom loolu moo leen neex. Seetlu leen Maïmouna Ndour Faye bu invité nit bu ñuy wax ci sujet Barthélémy Dias bi, doo dégg mukk mook invité bi ñu tudd Bayna Gueye, dañ koy ignorer parce que dañ kaa xeeb. Doo dégg mukk débat am ci sujet Barthélémy Dias bi ca TFM nga dégg ñu tudd Bayna Gueye wala ca Télé Dofia, parce que dañ koy ignorer, dañ kaa xeeb, parce que li mu def dafa rëy. Léegi loolu victoire boobu noonu moom lañ ko iñaanee quoi. Jàpp nañ ne Bayna warul mën a nekk nit koo xam ne moom mooy def lu tax ñu révoquer Barthélémy Dias à la mairie de Dakar. Moo tax boo seetloo seen émission yi dañ koy ignorer. Walfadjri rek ñoom ñooy wax di ko tudd. Moo tax toujours dañuy féetale Walfadjri ne télé Pastef la quoi. Te Walfadjri pourtant ñoom dañuy wax dëgg rek, yemale ñëpp te Yàlla tax. Waaye cas bi su fekkoon ne c'est le cas contraire, maanaam Bayna Gueye bañ a bokk Pastef, nekk dans l'opposition, ba pare fexe ba ñu révoquer Ousmane Sonko par exemple bi mu nekkee maire Ziguinchor wala ci poste député am, maanaam li Bayna def ba ñu révoquer ko Barthélémy Dias ci maire bu Dakar tey, su fekkoon contraire bi moo am, mu nekk Bayna nii de, Même Bayna bi def li tax ñu rêvé ko Barthélémy Dias, ku noonu ñoom dañ koy xëccoo, ñoom télé yooyu, TFM, 7TV ak Sen TV, dañ koy xëccoo. Maanaam du nekk beneen nit, mais Bayna lay nekk. Même Bayna Gueye bii nii ñi nga xam ne dañ kaa xeeb, su fekkoon ne li mu def Barthélémy Dias Ousmane Sonko la ko def, fekk ci opposition bi la nekkoon, ku noonu ñoom dañ koy xëccoo parce que dañ ciy sawar, parce que c'est des sonkophobes. Sonkophobie bi moo leen sonal quoi, feebar boobu ñuy tuddee la sonkophobie. Te ñu ngi yore journaliste bu xamadi boo xam ne Babacar Fall ku ko gën a réew amut. Démb maa ngi koy déglu ci RFM matin bi, mais mu ngi mel ni moom du journaliste. Ki mu invité sax mu ngi koy jàppale. Waajooju Barthélémy Dias la àndal quoi. Mais su waaji waxee mu naan ah fii daal moom lépp lu Sonko bëgg rek moom moo fi am. Xam nga di wax ay wax yoo xamante ni journaliste du waxee noonu. Maanaam gars yi dañoo bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko ba bu ñu toogee duñ ko mën a nëbb. Te bañ Ousmane Sonko moo nekk benn feebar boo xamante ni dafa métti, dafa lay ronger, da ngay dem ba yow dootoo nurooti sax nit. Man gis naa ñu bañ Ousmane Sonko ñoo xam ne bu ñu gisee sax ku bëgg Ousmane Sonko yow dañ lay bañaale, yow dafa la noonu yow noonu. Maanaam bañ Ousmane Sonko moo doy waar. Maanaam ci histoire politique gu Sénégal, ku ñu bëggee ni Ousmane Sonko mosul am, waaye ki ñu bañee ni Ousmane Sonko tamit mosul am. Soo ko bëggee doo ci am sago, waaye boo ko bañee tamit doo ci am sago, da ngay mel ni kuy daan crise. Moo tax dama leen di yërëm, parce que xam nga lan lañ jàpp? Dañu jàpp ne ñooñu c'est des défenseurs de Ousmane Sonko. Dañ leen a xeeb benn ba pare, dañu jàpp ne ñooñu ñuy tàgg Ousmane Sonko lañ. Ñoom kuy saaga Ousmane Sonko sawar nañ lool pour inviter la, waaye képp koo xamante ni da ngay défendre Ousmane Sonko ñoom arrangé woo leen. Waaye Yàlla baax na ba télévision digitale yi nii nga xam ne télévision en ligne la, ñoom lañ gën a suivre, ñoo ëpp audience que seen télévision classique yi nii. Li koy wane mooy ne sax da ngeen a ñëw yéen ci digital bi, parce que yéen a ngi ci YouTube bi, ci plateforme digitale yi, yéen a ngi Instagram, yéen a ngi Facebook, yéen a ngi fépp. Loolu nag mooy wane ne Ousmane Sonko dafa révolutionner li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi. C'est très important. Fa la nekkoon di jàllale message am ba ñëpp déglu message am, ba tax tey mu mën a accéder au pouvoir. Gis nga coow li lu muy rëy rëy yëpp, Bayna Gueye li mu def nii doo gis mukk Maïmouna Ndour Faye jéem ko invité ci invité MNF, te pourtant Bayna ñëpp a ngi wax ci moom, il fait l'actualité. Li jëlee Barthélémy Dias maire bu Dakar moom moo ko waral. Doo gis mukk waa TFM invité Bayna Gueye jàkkaarloo, doo gis mukk waa Télé Dof yi invité Bayna Gueye, te pourtant moom moo waral Barthélémy Dias ñu rêvé ko ci mairie bu Dakar bi. Waaye comme Bayna Gueye Pastef la bokk, ñu xeeb ko. Fu mu nekk nii télévision bi nga xam ne moom mooy invité ñëpp, amul xàjj amul seen, mooy Walfadjri. Walfadjri dina invité Bayna Gueye, mën na invité Cheikh Ousmane Touré, mën na invité Sa Wolof, mën na invité Bara Ndiaye. Bara Ndiaye moom foofu lañ ko xamee sax, fa la siiwee ci émission ñoom Sanjoogu bi muy Takku Show. Léegi nag lii lu muy wane mooy dafa am ay télévision yoo xam ne ni ñu nekkee woon démb bi Ousmane Sonko nekkee dans l'opposition, loolu lañ continuer xeex Ousmane Sonko. Tey bu ngeen jëlee jàkkaarloo ay chroniqueurs yoo xamante ni maanaam dañoo ñëw rek uniquement pour di charger Ousmane Sonko. Boo jëlee Badara Gadiaga nga xam ne chômeur la, amut liggéey, maa ngi koy laaj mu wax ñu moom lan lay liggéey dans la vie. Badara Gadiaga baalkat, koo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi sol ay costume di baali, di jógee ko Sénégal di dem ba France di baali, ñàkk fayda. Yow dangaa nekkut exemple boo xam ne da ngay toog di joxe ay leçons de morale, parce que yow baalkat nga, mbandkat, koo xam ne yow baal rek fu baal am nga dem. Kooku yow mënoo ñoo jox leçon de morale. Soo amee ay leçon de morale nga jox ko sa bopp, nga jéem a soppeeku te nga wax ñu yow billet yi ngay dagg di jógee ko Dakar ba Paris di baali ji, lan ngay liggéey, fan nga jëlee xaalis bi, kan moo nekk sa ginnaaw. Xam nga dafa yomb toog ci télé ñu jox la opportunité ngay saaga nit ñi, di attaquer nit ñi, dal ci kaw nit ñi, di analyser analyse yoo xamante ni doo ko teg ci objectivité. Bouba Ndour moom Avant Pastef di accéder au pouvoir, ñu bëri dañ ko doon taxé ne Pastef la bokk. Mais bi Pastef accéder au pouvoir ba yónnee redressement fiscal yi ci yenn médias yi, comme ñoom ci lañ bokk, boobu ba léegi dañoo gis ne muy commence di tirer ci kaw nguur gi. Loolu moom benn constat bu ma def la, waaw. Waaye nag réew mi moom ci yoon lay jaar. Koo manti doon, noo mën a tudd, foo mën a bokk, noo mën a sant, da ngay tegu ci yoon. Soo waree fay impôt, da nga koy fay par force, te kenn du ci mën tus. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah.